Yëg naa lépp. Moustapha mi nga bëgg a suufu ci Anna.
Anna bi mu woowee sànq ni ma tiit. Nga ni mu ne ma munul tëdd ci lal te gisul, c'est urgent.
Léegi nag ni ngay def mooy may naa la sa baat fii, boo fi toogee yaa fi ba sa bopp.
Dinaa la jox 5 millions. Muy may.
May.
Gu jëkk.
Te gis nga man ak samay moroom ak goney koñ bi bind nañu pétition. Maa ngi jéggalu bu wér ci kàddu yi ma génne. Boo xoolee ba xam ni amoo foo jëm, reste dans la maison. Waaw Pape Doudou, na nga def? Waaw. Ah, nangu na 350 000 yi. Waaw, baax na, joxe na caution bi. Waaw, léegi sama commission anamu? Waaw, 20 heures. Waaw, baax na. Waaw, dañ koy dagg ci digg bi kay, 50-50 la. Waaw, baax na, baax na, dinaa la xaar ci kër gi, maa ngi ci kër gi incha Allah. Jërëjëf, ba ci kanam incha Allah. Alhamdulillah.
Li nga ma wax de, musuma ko naane ndox. Waaw, loolu kañ la? Mbaa yàggul?
Ça fait une semaine.
Une semaine. Bu dee tout le temps ñu gisee ak déggoo, mais musuma ci wax dara. Mais yow mbaa génnoo kër ga?
Déedéet, maa ngi ci kër gi.
Yaa ngi ci biir. Bon, xam nga ni ñuy def, yow toogal ca kër ga, bul xuloo, bul xeex, bul dem fen. Man li ci des dinaa xam ni may def ak sama waay, dinaa waxtaan ak moom. Mën nga ma may loolu? Waaw, parce que saa waay moom dafa rëy, waaye lii yëpp nag du dara, mën nañ koo régler, d'accord. Jàppal ci lii.
Merci.
Nga gën a góorgóorlu, dégg nga?
Merci beaucoup.
Du courage.
Merci.
Allez, ma ñëw gunge la.
Kookan la?
Man la Buur.
Buur.
Waaw.
Ça va?
Anna, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bien, merci.
Merci bien.
Ça va, excellent.
Ça va, alhamdulilah.
Ani waa kër ga?
Ñëpp nga fa.
Toogal. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Toogal.
Merci.
Sinon?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Naka liggéey bi?
Maa ngi nii rek di taw ak di jugu ko daanu rek, ñàkk jot.
Yàlla baax na.
Tabaar fa kàll la de. Waa ma ne ma laaj la, sa waa ji xanaa fi ñuy defaree meuble lay liggéeyee? Ah, man de war na maa may ci meuble yi nga xam ni 2 weer yu ne mu sànni génne dugal yeneen. Nee ko nag ku jekku da ngay baale, doole yemul. Ah, rafet na trop waaye.
Waajal.
Ah, xanaa sa ministre bi.
Ministre?
Waaw.
Ministre bi jënd ko.
Man de Anna jaaxal nga ma.
Ci lan?
Ku jëndati lii kon?
Moustapha moo ma ko offrir.
Moustapha sama xarit.
Sa xarit.
Ah, je suis content de. Anna, gis nga li jigéen ju baax di wër ci góor yépp mi ngi ci Moustapha. Anna, gis nga góor bu ngeen bokkee diine mu yiw dal yërëm la, mën nga ànd ak moom sëyal ko. Te yi ma la limal lépp mi ngi ci Moustapha. Te mën na laa yor yellante koon ni sax am amam demewul noonu, te ñeent yi ma la limal nekk ci moom rekk, kuy jigéen ju baax mën a sëyal boobu góor. Ana sëyal ak Moustapha nag yow it, jox ko chance am. Boobu ba léegi mi ngi ciy topp di daw rek, te jigéen ñi fi nekk bari nañu, gisu ci kenn ku dul yow. Nga yërëm ko. Ñun wax nañ ba sonn. Ah.
Délégué. Nga def. Délégué, kontaanuma de, ndax ni ma la ko waxee rek ci téléphone, koñ bi xat naa fi lool, ndax bu ma demee ba quartier bi yépp booloo ñëw di bëgg a màbb sama kër gi ngir fexeel ma, ñu ne yaay defati nañ pétition ngir jéem ma fexeel ma. Ne lu ëpp nag tuur, te sax yow dama yaakaaru ne di nga dox sama diggante ak ñoom, ndax gisuma nag nga def ci lu bari.
Ku baax.
Waaw.
Li nga wax lépp dëgg la. Lii nag politique rek la, de politique bi lépp si buur la jóge, ndax sam place bi ma toog moo ko itteel. Waaw, buur nag ba muy jóg si man la ñëw, maa ko may permission pour mu wax ak waaye dëkk bi.
Waaw, lii nag dama ne woon naa fi jaar, dafa am lu ma for rek ma avance la ci li ma la yoreel. Fii ak fan yu néew dinaa ñëw complété ko.
Avance.
Ah na jàppal lii nag, yow it xam nga sama situation. Boo ma comprendre wul, kan moo may comprendre?
Waa baax na.
Yaa ma mën a comprendre nag yow it. Mais na nga bàyyi xel ci li ma la wax ci Moustapha bu baax nag yow it, dégg nga? Baax na, maa ngi dem.
Doo toog?
Bàyyi ma dem, dafa am fu may jaar, dafa am ku may wan benn kër te ma nga fa taxaw di ma xaar. Bàyyi ma dem ba beneen
Mais tooga ñu waxtaan au moins.
Bàyyi ma dem ba beneen yoon, dinaa fi jaaraat.
Ah baax na, ok, kon ñu def noonu.
Baax na, merci beaucoup.
Ku baax, naa la wax lenn, yow tu es un bon père de quartier bi. Sama goxu maam la, ma doon ko sam papa, jaral na ma nag lu ne. Yow nag toogal, tëddal, jàpp sa ñàmbur. Man nag dama doon ñëw sax seet la nga toogee, mais li ma gën a itteel Mooy buur boobu na génn si koñ bi nii wala na le.
Yow yéex ngaa ñëw, yéex ngaa wax. Xam nga ne boo tàmbale woon fii.
Ah.
Kon coow lu jeex na bu yàgg. Waaye nag sama wax du ci bari. Ndongole. Gis nga délégué, danaa la jox léegi mbir boo ko jëfandikoo na ma la ko waxee.
Waaw.
Da nga xam ne weddi gis bokku ci. Waaw, ah, yow sa coono jeex na. Jottali ma butéel soos. Gis nga kii, na nga ko sangoo 3 fan. Gis nga boo ko defee, ñoom ñooñu noonu di la fexeel, danañu la abal wala ñu alko.
Ah.
Jox ko.
Ah, jërëjëf waay.